وسفري من كان في غدر أو كان.
Fukkeelu fanu safar ak benn yemook 28 ci weeru août atum 2023. Mbokku téléspectateurs yi télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci dë ëttu Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Xam ngeen 18 safar la ñu jëm, en route vers le grand magal. Télévision Futurs Médias na xew-xewu diine bu mel ni màggal ak Touba wala gàmmu Tiwaawan su amee, dañuy jël seeni antenne rek daal di ko yóbbu ca dëkk bu sell ba. Loolu nag moo tax nag sunu équipe yi, xam ngeen ne fan yi yëpp ñi ngi ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Tey nag ñi ngi àddoo ci kër résidence Khadimou Rassoul. Ci sunu gannaaw gis ngeen jumaa ju rafet ji, ñi ngi noonu itam di julli. Oustaz Modou Fall, borom Serigne Touba ak mag ñi, feggoo ak nawleem mbégte safar. Xam ngeen ne ñoom it ay nitu diine lañ yoo xam ne dañuy def liggéey bu am solo. Oustaz Modou Fall ak oustaz Pape Hann. Oustaz Modou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci sa dëkk, waaye itam di la ndokkeel ci 18 safar.
Jërëjëf soxna Faty, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel, waaye itam di sant Yàlla bu baax. Moom la nu ñaanoon moom borom bi subhanahu wa taala bi nu fiy jóge daaw, ni ko Yàlla, Yàlla nga nu may ñu fekke déwén. Mel na ni nangul nanu ko. Ñu ngi koy ñaanaat, Yàlla na nu Yàlla mayaat ñu fekke déwén.
Amiin yaa rabbi.
Ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci teew ci dëkk bu sell bi nga xam ne dëkku leer la, dëkku barke la. Ñaan Yàlla gan ñi war a ñëw ñëpp, Yàlla na leen Yàlla andi ci jàmm ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa, nga jox micro bi oustaz Pape Hann. Dina ñëw ci kanam tuuti ak Serigne Touba ak mag ñi, mbégte safar itam. Xam ngeen ne bi safar wi teroo ba léegi di ngeen gis oustaz Pape Hann mu ànd ak Serigne Gana Messere ci mbégte safar. Oustaz Pape Hann, rafetlooti sa teewaay. Touba di dëkk boo miin, nga fi def itam liggéey bu am solo, bari fii soppe, doon soppe Cheikhul Khadim. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, oustaz Pape Hann.
Jërëjëf soxna Faty, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ndokkeel, yow itam rafetlu sa taxawaay ci télévision Futurs Médias, waaye daañu gën a gis sa kanam gën a belli bu màggal jotee.
Dëgg la.
Ndax sa mbëggeel ci Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, waaye ak ëttu këru ëttu këri diina jëpp, taxawaay bi nga xam ni am nga ko ci. Nu ngi lay ndokkeel, ñaanal xalifa bi Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké ak njabootu Cheikhul Khadim gépp, ñaanal Serigne Babacar Mouhamadul Mansour ak mbooleem xalif généraux yi. Waaye Adja Fati, xam ngeen ni door nañu télévision Futurs Médias, xam nga ni bi ñu ubbee première safar ba 18 safar, bis bu ne ku ne gis la nga taqoog Oustaz Modou Fall, moom itam ñu ngi koy nuyu. Taxawaay bi nga xam ni am na ko ci kër Cheikhul Khadim, rawatina ci màggal gi, rawatina ci télévision Futurs Médias. Moom daal réew meeg bitim réew, li may jot mooy ñëpp bég nañu ci télévision Futurs Médias. Adja Fati, seen taxawaay, ndax am na ñu bëgg a màggal si mënuñu ñëw, ci télévision bi lañ ñoo xaar. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax.
Voilà, jërëjëf Oustaz Pape Hann. Loolu moo tax ñu ne seetu Sénégal, dañu bëgg bépp taalibe fépp foo mën a nekk ci àddina ngay dund ak ñun màggal gi. Saa yoo seetaanee télévision Futurs Médias gis ci sa bopp. Oustaz Pape Hann ak Oustaz Modou Fall, maa ngi koy wax sànq, ñu ay borom xam-xam yoo xam ne kenn naatableetu ko, di def itam liggéey bu am solo ci ëttu diine yëpp. Xam ngeen ne nag 18 safar, Serigne Touba moom moo ayee, ndax grand magal de Touba moo woote si ñu sant le si ko boromam, ñuy def nag liggéey bu am solo. Sànq maa ngi koy wax Oustaz Modou, laata ñu ñëw ci programme bi, nga nekkoon ak ñun ci ay chapitres yu am solo, muy Serigne Touba ak mag ñi. Li nga wone firnde na ne mag ñi fi nekkoon, mag ñu baax ñi, liggéey bu rafet lañ def, liggéeyal seen borom, liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam rafetal seen diggante, Oustaz Modou.
Jërëjëf soxna Faty. Mag ñi ñoom noonu la ñu ànde woon. Ñoom danoo boole woon seen bopp. Ku ci nekk nangul sa moroom cër bi ko Yàlla jox. Yaakaar naa boo demee ci Masalikul Jinaan, muy téere boobu nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko bind, wax na ci biir téere bi ni: wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jaylaani aw intama li Ahmad at Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Cheikhul Khadim dafa wax ni tariqa boo mën a jàpp, soo ko bàyyiwul mu yóbbu la ci Yàlla. Waaye ci ngay déggee mag ñi mbaax gi nekkoon ci seen diggante. Li mu wax Seydil Hadj Malick ni ko: bu ma doon tànn xarit, yow yaay doon sama xarit. Wa mattaqastu qalilan kuntu arifuhu illa jaaltuka fawqal kulli bi rutubi. Waaye nga déggit moom li ko Cheikh Saadu Abihi wax, li ko Maulana Cheikh Ibrahima Niass wax, magi réew mi, ñoom ñëpp nangul ko cër bi ko Yàlla jox.
Kon la nga cay déggee mooy sunu mag ñi ñoom àndoon nañ. Kon taalibe yi ànd rek moo leen war. Wax naa barki démb, ma ne bu Cheikhul Khadim wootee 18 safar, wax ni képp koo xam ni sa mbég sama mbég la. Citewul murid yi kese.
Dëgg la.
Dafa wax ni képp koo xam ne rek sa mbég sama mbégte la, bu bis bi dellu seetee ñëwal fekk ma Touba ñu àndandoo sant borom bi. Moo tax Fatim, màggal gi symbole la ci l'islam, symbole bu am solo la, symbole la ci diine ji. Ndax bu tayee ñëpp ñëw Touba, ñu waxtaane Cheikhul Khadim, waxtaane yonent bi, balaa yàgg ñu dem Tiwaawan woote Alaaji Malick. Buñ fa jógee gàmmu jiwaat Kaolack, buñ fa jógee Seydina Limaamu woote appel bi. Lii mooy Sénégal. Solidarité boobu nag moo war a am suñu biir. Képp ku xewle ñëpp àndandoo dem. Xam ne ndamal sëñ Touba ndamal l'islam bi yëpp la. Te sëñ Touba nag ñëpp ko sopp, ñëpp ko bëgg, ndax fierté Sénégal la. Boo demee bitim réew, dëkk boo dem fekk fa résidence Xaadimu Rasuul, la nga cay jàngatee mooy kii day xaw ma lu mu liggéeyal yàlla, waaye yàlla nangul na ko. Liggéeyal boroomam ba am garaatu Xaadimu Rasuul, mooy yonent bi nangu ni Cheikhul Xadim jëwrinam la. Kon yaakaar naa Faati, mag ñi daal àndoon nañu. Ñun ñi fi desandi di ay taalibe, li jaadu rek mooy ñuy ànd saa su nekk.
Yàlla bu puso bi réer.
Macha Allah.
Mu ngi noonu. Jërëjëf oustaz Modou Fall, wax ji am na solo. Oustaz Pape Hann, bala ñuy ñëw ci programme bi, yow it mbégte safar day wéy ci télévision Futurs Médias, mooy mais mu bokk ci innovation yi nga xam ne daaw gisoon nañ nga tàmbali ko, muy pello bu am solo ak Serigne Gana Messere. Ngeen di def itam loo xam ne ñëpp dañ koy xaar.
Ñëpp di ko xaar, Soxna Faty. Xam nga Serigne Gana day borom xam-xam, mais itam am lu ko yàlla defal ci sëriñ bi. Nit dafa war a xam ci ku mu jokk ku mu doon. Kenn koo ne ak tariixa boo mën a bokk, tariixa boo mën a bokk, war nga xam sa sëriñ. Jo rawatina ñi yàlla nattoo nuy waxtaanee, war nga ko maîtriser ba saa yoo àddoo nu xam ne yow ki ngay waxtaanee am na loo xam ci moom. Sëriñ Gana nag, sëriñ bi da koo jaral lu ne. Cheikhul Khadim, mbëggeelam ci sëriñ bi, loolu ñëpp xam nañu ko. Waaye muy borom xam-xam, ndax arab mooy wax takallam tu araf, waxal nu xam la. Wax ji du ko jar, mooy booy wax ay boroomi xam-xam ñoo lay dégg, ñu la dàq jàng ñoo lay dégg, ñu tolloog yow àlluwa ñoo lay dégg, ñoo raw sax te ñu ëpp la xel ñoo lay dégg. Am na ñoo xam ne jàngunu, waaye loo wax daañ ci comprendre lu baree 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 bari. Moo tax Sëriñ Gana yàlla daf ko defal loolu, muy borom xam-xam, mais mën a génne xam-xamam. Nu ngi koy ñaanal yàlla yàlla gën a barkeel ko. Waaye mu nekkoon daaw bi ñu weesoo, ñëpp am ci mbégte moo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye après Serigne Gana daw na démb. Bu Serigne Gana daanoo rek, maak Serigne Saliou enregistré nañu lu mat neuf émissions boo xam ni moom itam bis bu ne dana daw, Serigne Saliou Samb. Comme li ma wax ci Gana moom lay wax ci moom. Nuy ay boroomi xam-xam jeex tàkk ci Serigne bi. Serigne Saliou moom itam su maak Gana mbégte safar, maak Serigne Saliou guddik safar. Ah, loolu kenn xamul lu mu doon. Ndax weer wi da nga yëg ni weeru mbégte la. Soxna Faty, l'islam dafa yàgg am ndam. Cheikhul Khadim nag radiallahu anhu dëkk ci réew mi, koo xam ni booy lim say mbokk boole ko ci. Waaw, booy lim say mbokk boole ko ci, nga yëg coono bi nga xam ne daj na ko soxna Faty. Sëriñ bi coono gi mu daj ngir liggéey l'islam te musul onk. Cheikhul Khadim boo liiree ay mbindam, amul fenn foo xam ne jël na baaraamam rëkk ci dënnam tagg boppam. Yàlla la bàkk, rasulullahi. Nee na at mi 12 mois la, 6 mois yi ma julli ci rasulullahi, 6 mois yi ma tagg Sayyidina Muhammad. Salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatisaa yi. Te soxna Faty, ñu ngi ñaan réew mi ak bitim réew, ñi war a ñëw, yàlla na yàlla indi ñëpp ci jàmm. Waaye da daal téléspectateurs yi safoo télévision Futurs Médias bég nañ ci émission bu mag boobule di mbégte safar.
Dëgg, mbégte safar, guddi safar di programme ay innovation yu télévision Futurs Médias indi. Oustaz Pape Hann nag moom lañ ko jaarale ci moom, muy def moom it liggéey bu am solo, oustaz Pape Hann. Waaye dafa mel ni yamoo foofu, ndax am na yeneen plateau yuy xaar soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi ak taalibe yi.
Borom yi xam-xam yi fi ne, Soxna Faty, ak ñi nga xam ni seen dund yëpp mooy mokkal xasida yi, jàng ko. Ñoom itam nit ñi daan leen dégg, daañu ñëw ci télévision Futurs Médias, jàkkaarloog borom xam-xam yi, def ko ay plateau yu jéggi dayoo. Xam ngeen ni safar bu dëkk ma lee, télévision Futurs Médias ñàkk nañu jot. Bu ñu xasee ñëw Touba, tey jii ñu ngi Touba, fii la ñoo defee plateau yi. Waaye suba gi lay tàmbali. Suba gi lay tàmbali.
Ci yor yor bi.
Nga nekk ci yor yor bi. Ñu dem ba ca boori 11h, danaa ñëw ànd ak ay boromi xam-xam. Bu ñu nee boori tàkkusaan, oustaz Modou ñëw ànd ak ay boromi xam-xam. Guddi gi ñu ñëwaat, noonu lañ ko toppee ba ñi nga xam ne xamuñu woon sëriñ bi daañu ko gën a xam, ñi ko xamoon ba noppee gën koo xam, ñi ko bëgg gën koo sopp. Ndax soxna Faty, nit pour nga bëgg ko, faawu nga xam ko ba noppi. Faawu nga xam ko ba noppi. Kon télévision Futurs Médias, xam ngeen ni miin nañu ci ñëw fii ci Touba, waaye miin nañu sunu façon ay plateau. Waaye ren nag daañu génn.
Ay yeneen i boroomi xam-xam yoo xam ne dañ leen daan dégg, wala ñu ne woon ci daara ji nekk ci ruq bi, ñooñu daañu leen indi. Bu ko defee ñu xam ni dëkk bi dëkku barke la, waaye dëkku xam-xam la, Soxna Faty.
Jërëjëf yaa oustaz Modou Fall. Itam programme bi, ni ko oustaz Pape Hann waxee, dañ koy ànd rek liggéey ko, yaatal ko. Ngay dox ci daara, ku gis Touba ak ni mu mel ci njàngaleem alxuraan, ñuy xaar ay plateau itam yoo xam ne di nga ci waxtaanee jëm ci wàll woowu.
Jërëjëf soxna Faty, ni ko oustaz Pape Hann waxee, dëkk bi boo ko tuddee tudd xam-xam. Dëkku xam-xam la. Xam nga dëkk boo xam ne dem nga ba am tur wu tudd Daaray Kaamil, am ay maktab yoo xam ne tey lu Cheikhul Khadim bind, soo demee ci maktab bi daa ko fa fekk.
Dëgg la.
Bu ñu nee Cheikhul Khadim, foog nga tudd xam-xam, ndax ni ko Yàlla jagleeloon mu nekk boroom xam-xam, nekkoon ku daan gëstu, waaye nekkoon nit ku daan bind. Nit ñi bokkoon ak moom jamono, xëy na dañoo am lu ñu capté rek ci lim bind, mais li Sëñ Tuubaa bind lépp mënuñu koo am, ndax jaamukatu Yàlla la woon boo xam ni jamono bu nekk mi ngi bind, jamono bu nekk mi ngi jaamu Yàlla, jamono bu nekk it am na yu koy dikkal. Waaye li nga xam ni moom moo fi nekk muy téeréem yi nga xam ni ndaw ñi fi nekk gëstu nañ ko. Tuubaa am ay boroomi xam-xam, am ay kuréel yoo xam ne tey seen yitte yëpp mooy gën a saytu wàllu xam-xam bi nga xam ni moom la fi recette bi fi Cheikhul Khadim bàyyi. Am na kuréel goo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ñoom seen li yitte ak seen liggéey yëpp mooy di saytu loolu ak di ko gëstu. Bu ko defee ñooñu nag ñu leen di dalal, ñuy waxtaane Cheikhul Khadim, di waxtaane mbindam, dafay am solo, ndax nag am na loo xam ni ka ca bokk moo la koy gën a xam. Moo tax ren ñu bëgg a yaatal plateau yi, dalal borom xam-xam yi, dalal itam sikkarkat yeeg jàngkatu xasaayid yi, ndax am na koo xam ne fa mu toog la muy xaar ca télévision Futurs Médias mooy ay jàng. Am na koo xam ne la ñuy yëkkati pour mu yëg ko, ay jàng da cay bokk. Moo tax jàngkat yi ñu ngi leen di xaar, waxtaane katu Cheikhul Khadim yi ñu ngi leen di xaar, kuréelkatu xasida yi itam ñu ngi leen di xaar.
Macha Allah.
Ren daal télévision Futurs Médias bokk na ci programme am ay plateau yu doy waar, incha Allahu taala.
Jërëjëf, jërëjëf yaa oustaz, jërëjëf itam oustaz Pape Hann. Kon xam naa ñu xaar leen mbégte safar, Serigne Touba ak mag ñi, guddik safar ak yeneen programme.
Incha Jërëjëf Faty, jërëjëf, merci beaucoup, Barakallah.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Oustaz Modou Fall, jërëjëf oustaz Pape Hann. Noonu la ñuy def ak ñoom, kontaan nañu bu baax a baax. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay ci li ngeen di def ci liggéey muy lu am solo ci wàllu diine bi. Ni ñu ko defee nag ak ñoom, noonu itam lañ koy defee ak ñeneen, ndax xam ngeen ne ku wax itam télévision Futurs Médias xam ne ay programme yu yàlla. Bu ñu waxtaanee ci màggal gi, waxtaan itam ci njàngaleem sëriñ bi, ndax itam Touba ay innovation yu bari am na fi. Màggal ak daaw waxtu wi dalooguñ woon université bu mag boobu nga xam ne mooy CCAK, complexe la sax, ngeen baal ma, du université, ndax université mi ngi ci biir centre de formation professionnelle ak yeneen ak yeneen. Mbokku téléspectateurs yi, xibaaru màggal tey nii lañ ko dooree, notre premier direct à Touba ci màggal grand 18 safar, muy nag bi nga xam ne mooy édition 2023. Ci sama gannaaw jumaa ju mag ji. Tey nag mi ngi taw, ndox maa ngi wàcc ndànk. Taalibe yi ne lépp xéewal la. Sëñ Ablaye Diop itam bokk ci taalibe yi kennal Sëriñ Touba, ndax comité d'organisation bi da ciy am taxawaay. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey moom yaa ñu dalal Touba wala ñu dalalante Diop.
Jërëjëf soxna Faty. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem groupe Futurs Médias, di ko tàmbale ci président Youssou Ndour ak mbooleem journalistes yi ak techniciens yi, di leen dalal jàmm ci dëkk bu sell bi ñu nekk di Touba, dëkku xéewal. Da ngeen ñëw rek tombeek suñu borom di wàcc xéewal yi.
Macha Allah.
Wala kon wane ne liggéey bi nar naa ànd ak ay xéewal yu
Incha Allah, Yàlla nañ ko fekkee te tal ko te muurloo ko ñun ñëpp. Sëriñ Ablaye Diop, nga bokk ci comité d'organisation bi. At mu jot limu doomu aadama yi màggal si day takku, at mu jot itam organisation bi day gën a am doole. Édition 2023, nan ngeen ci taxawee, lan ngeen ci indi ni comme innovation?
Ok, jërëjëf soxna Faty. Xam nga comité d'organisation bi, mun naa ne depuis 2008 ba léegi mi ngi existé ci njiitul Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi. At mu jot itam dafa am ay liggéey yu am solo yoo xam ne dañ koy yokk ci màggal gi, ndax ni ñu ko xamee, mbirum Serigne Touba moo demee noonu. Am na tànki kanam mais amul tànki ginnaaw.
Dëgg la.
Loolu moo tax comité bi toujours day def ay effort di jéem a yokk liggéey bi. Ren nag dafa nekk ci contexte bu particulier, ndax màggalu nawet lañ ne.
Dëgg la.
Màggalu digg wax set. Jafe-jafe yi day bari. Ba tax na comité bi dafa gën a dëgëral taxawaayam.
Teel na tàmbali ay ndajeem, di jël di xool ay matukaay yi muy jël, ànd ko itam ak gouvernement du Sénégal. Xam ngay bi ñu defee CLD, def CDD, def CRD Diourbel, ba def bu national bi, suba ministre de l'Intérieur war na fi ñëw, ñu xool nag, évaluer liggéey yooyu nga xam ne jëloon nañ service yi, jëloon nañ ko ci ne ci ay jafe-jafe yoo xam ne waroon nañ ko mën a saafara ci màggal gi. Waaye yamul ci loolu, comité d'organisation bi, xam nga, ci wàllu xam-xam itam liggéey na ci lu ama am solo, ci ay plateau yoo xam ne dafay gën a xamle njàngaleem Serigne Touba. At mu jot dañuy jël ci ñi ñu toppoon Serigne Touba, ñaari nit xamle leen. Tey ren jël nañ ku ñuy wax Serigne Mor Penda Mbacké, waxtaane ko. Waaye itam jël nañ Serigne Mayacine Oumy Dieng, waxtaane ko. Yooyu bokkut ak plateau yi xam-xam yi nga xamante ni mi ngi daw ci yeneen télévision yi, te ay boroomi xam-xam di ca taxaw. Nga xam ne daal comité bi chaque année innovation yooyu daf koy faral di def ngir gën a mën a yaatal liggéey bi.
Dëgg la, sànq yaa ngi koy wax, sëñ Ablaye, ren nag mu tombeek nawet diggu wax sa daaw itam ak daaw jéeg, su ma juumalee ñu ngi woon ci nawet bi, waaye dafa mel ni ren la ndox mi gën a bari. Tey seen digg ak digal yi nga xam ne jël nañ ko ci, lan lañ ci mën a wax, ndax am na quartier yoo xam ne ba tey ña nga soobu ca ndox ma?
Waaw, liñ koy loolu yi, soxna Faty, dafa mel ne bi ñu toogee ak gouvernement bi, xamal nañ ko ne ko màggal gi ci wax set bi lay nekk, te Touba ndox mi dafay faral di bari. Touba ñaari problème la am: ndoxum taw mi ak ndoxum naan mi. Ñaari problème yi ndox yooyu la am. Bon, bu dee ndoxum taw mi, xam ngeen état du Sénégal am na ay travaux, ay assainissement yu mu defoon ci dëkk bi, yoo xam ne tàmbali woon na ko daaw ba ren mi ngi ci woon, wax dëgg Yàlla, yoo xamante ne defoon nañ ci ay koppar yu bari. Jafe-jafe yi nga xam ne amoon na Daaru Rahman, amoon na yoonu Daaru Rahman, amoon na Ngelamu, amoon na ci bassin wu Kër Ñang bi, yooyu yëpp ñu nga ca woon. Waaye xam nga travaux assainissement ak nawet dafay xaw a compliqué. Ba tax na travaux yooyu sax yu ci baree bari xëy na dem na à 80 %, mais taxul mu àgg. Mais nag loolu dafa tuuti ci Touba. Touba dafa dëkk bu rëy boo xam ne mën nañ ne yooyu Exactement.
Deuxième ville sur le plan démographique.
Léegi kon loolu boo bëggee def ay travaux assainissement, xëy na gox yooyu rek ci lañ ko tàmbali. Yeneen gox yim àggagul ba léegi jafe-jafe yi moom ma nga fa. Léegi nag yooyu dañu xalaatoon ne comme màggal gi demee na nii, nañ jéem a jël ay solution provisoire, jéem a wut ay moto pompe, jéem a vider ndox mi. Su tawee ñu taal pompe yi mu dem ci réseau bi. Am na yoo xam ne parce que boo ñëwee ci yoonu Mbàkke bi, gis nga fi jàkkaarloog mairie bi ni mu daan mel. Waaye gis nga moto pompe lañ fa teg, connecté ko ci réseau bi, nga xam ne saa yu tawee ñu taal ko mu dem. Ndax contexte màggal gi fi mu toll nii mayewul ñuy def yeneen grand travaux yoo xamante ni mën na sax gën a compliquer yëf yi. Foofu moom lañ tollagun ci wàllu assainissement bi.
Très bien. Lu jëm ci ndoxu naan mi itam, xam naa ni am ngeen ci taxawaay. Askan wi ñu tàmbalee yëglu ci réseaux sociaux yi, maa ngi gis ñu ngi def hashtag naan robinet yi am na gox yoo xam ne ndox mi xelleegut, ma nes naa am yaakaar ne dox nañ ci ay jéego.
Effectivement, am na gox yoo xamante ni ndox mi arrêté na, xëy na tàmbale woon na mais arrêté waat na. Loolu itam ay jafe-jafe ci wàllu Daaru Xuddoos, boo demee Daaru yoon Daaru Rahman, Ndaamaatu, Kër Ñang, fu baree bari.
travaux. Daaru Xuddoos am na ay gox.
Waaye loolu itam dafa am ay forage yoo xam ne xëy na defaroon nañ ko ba noppi, amaat ay jafe-jafe, yenn tuyaux yu toj ñu koy raccordé. Te xam nga ni ko wolof di waxee, diggante solo ak summi ko faaw mu am yaramu neen.
Dëgg la.
Pour ñu defar ko, foog ñu tëj forage bi pour mën a defar tuyaux yooyu. Yenn yi nga xam ne pompe itam dafa yàqu woon, foog ñu jéem a échanger pompe yooyu, ci la ñu nekk. Ndax ma fàttali soxna Fatou, liggéey bu am solo la ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha def bi njàmbat yi bare, ndax am na quartier yoo xam ne ma mën naa la wax ne daaw ba ren amuñu woon ndox. Daaw ba ren du màggal gi rek, mais daaw ba ren dañ doon rooti.
Am problème.
Ba problème yooyu nag xëy na njàmbat yi bari ba agsi ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu woo acteurs yi nga xam ne ñoo seq ndox mi. Touba ca kanam jël OFOR, jël kuréel gi nga xam ne mooy taxawu ndox mi, jël lu mel ne xippi, ñooñu nga xam ne ñoo ko seq, mu boole leen ak commune Touba, mairie Touba, ne nañu taxawu ndox mi, sous préfet di ko superviser. Liggéey ñooñu def nañ ci ay liggéey yu am solo. Vannes yu bari changé nañ ko, ay pompe changé nañ ko, surtout taxawaayu Touba ci kanam. Ba tax na fan yi weesu amoon na sax benn stabilité bu xawoon am ci ndox mi. Waaye jafe-jafe bii ma la wax ne la moo indiwaat mooy dafa am tuyau yoo xamante ni travaux yi dañ ko laal ak yoo xamante ni yenn pompe yi dafa taxaw, moo tax ndox mi kii. Mais diggée nañ ne fii ak 2 fan dana rétablir ndox mi, dana dellusiwaat incha Allah. Kon jàpp nañ ne mën nañu am yaakaar ci ne dana tane par rapport ak daaw. Waaye nag du tax duñu wax ne 100 % Dana mën a sotti. Ndax problème mu ndoxu Touba moom problème bu sérieux la boo xam ne jàpp naa ne beneen liggéey bu jël temps lay laaj.
Wàllu kaaraange itam, gis nañu ne at mu jot ñu def ci ay jéego, ndax lim bi day yokk ni ma ko waxee, waaye it mu mel ni am na beneen doxalin bu nu gis ci dëkk bi, ay tere yoo xam ne fi mu ne nii taalibe yaa ngi ci góorgóorlu bu baax, ndax sëriñ bi dafa am ñu mu dénk liggéey bi muy Baye Fall. Loolu itam waxtaan ngeen ci?
Waaw, loolu waxtaan nañ ci. Waxtaan nañ ci. Sëñ mun Cheikh Mamadou Mountakha, ni nga ko waxee, sàmm war may dëkk bi ak sàmm worma ji nga xam ne moom la ñu war a jox sëriñ bi. Te bu ñu ko waxee rek mooy wormay dëkk bi. Loolu moo tax mu ñu seetlu woon ay jafe-jafe yu bari yu amoon ci fànn googu, ba tax Cheikh Mouhamadul Mountakha jël ko dénk ko suñu mbokki Baay Faal yi, ba ñoom itam ñi ngi ci def liggéey bu am solo. Waaye teewul nag màggal gi ci wàllu sécurité moom, état bi daf ko jël en charge. Ba tax na yaakaar naa li ñu fi war a déployer ci ay éléments ay junni junni la. Déjà am na ci yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi sax pour defar, régler circulation bi ak sécuriser dëkk bi. Kon muy waar ñaari sécurité: sécurité bi nga xamante ni mooy sécurité nationale bi nga xam ne ñoom ñoo war a sécuriser dëkk bi, te biir comité bi am na sous commission boo xam ne moo yor wàllu sécurité bi, ñoom ñoo ciy ànd ak ñoom di liggéey. Waaye beneen bi ci des mooy li nga wax, mooy war may Touba. Loolu nag kon dana bàyyiloo xel mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy màggal si, fu ñu mën a jóge, ñu bàyyi xel ne dëkk bi dëkku diine la, dëkk bu ñu war a wormaal la, bu ñu war a sàmm wormay dëkk bi la. Te sëriñ bi soññee na ci ba joxe na ci ndigal ñu bàyyi waale ko xel bu ñuy ñëw yoraale yor comportement boo xam ne du ñu am benn jafe-jafe ci biir dëkk.
Ma jeexal très rapidement ak lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Nawet ku ko wax sa xel dem ci sibiru. Sibiru moom tàmbali na dugg daanaka ci ay gox yu bëri ak yeneen yeneen jàngoro yoo xam ne nawet lay feeñ. Tey itam ndax waxtaan ngeen ci wàllu wér-gu-yaram, teg ay matukaay yoo xam ne quand même askan wi war nañ faa mën a jaar ba mucc ci yenn jàngoro yi ak ñi nga xam ne tam ñoo fi dëkk?
Waaw soxna Fatou, biir comité d'organisation bi dafa am commission boo xam ne moo yor santé, hygiène, affaires sociales. Moom lépp lu aju ci wàllu wér-gu-yaram ñoom nag dañuy gunge état bi. Du ma wax ne comité bi ñoom ñoo yor loolu, mais dañuy àndandoo ak service étatique yi. Ba tax na mën naa wax ne daaw ba ren ñi ngi waxtaan ak service sanitaire yi nekk ci dëkk bi pour yan matukaay lañ mën a jël ci màggal. Xam nga màggal Covid jaar na fi. Macha Allah, suñu borom def tawfeex. Ci tawfeexi sëriñ bi benn jeexital amu ci. Benn cas. Kon màggal bi ñu nekk di màggalu nawet mën nañu xaar siburu. Ba tax na prévention yi ñu waroon a jël yépp ci wàllu hygiène def nañ ko. Muy fe fu ñu waroon désinfecté, désinfecté nañ ko, pompe nañ site d'hébergement yi, pompe barabu dajekaay yi, jumaa yeeg jumaay Tuubaa ji, jumaa yi nekk ci dëkk bi, yooyu yëpp désinfecté nañ ko. Waaye itam ñi ngi préparé benn saupoudrage boo xamante ni dañ ko def, parce que ku wax siburu wax yooyu, li fekk yooyu jóge fi siburu lu fi jóg. Kon loolu buñ ko defee ba noppi nag ci biir màggal gi, waa santé nag am nañ ay postes avancés yoo xamante ni yaakaar naa danañ leen dalal fii ñu wax ci seen liggéey fi ñu ci toll. Am na ay postes avancés yu ñu def ci biir dëkk bi ngir gën a mën a jegeel, ndax xam nga biir màggal gi ñoom dañuy am caisse d'avance boo xam ne ñetti fani màggal gi du ñu am bépp képp koo xam ne am nga jàngoro, danañ la mën a taxawu, faj la ci te doo fay dara, gratuitement. Kon mel na ne mbiri santé itam wax dëgg Yàlla xel dal na ci niñ taxawaay yi ñu daan def yu ko raw ñi ngi koy taxaw.
Très rapidement, comité d'organisation bi ku ne xam ne day liggéey ak presse bi, wàllu accréditation bi, cérémonie officielle bi, waaye itam yombalal presse bi liggéey bi ci kaw ñoom it ñu tegu ci ni ko sëriñ bi bëggee.
Waaw, loolu yaakaar naa ne moom presse bi ku leen laaj sax danañ wax, danañ xam ne amélioration am na ci bu baax a baax. Commission communication bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma moo ko jiitee, ñoom def nañ ci liggéey bu am solo. Am na sous commission presse boo xam ne bu yàgg envoyé woon nañ plateforme yi ba nga xamante ne fi la ñuy inscrire, organe bu ne fa ngay inscrire, ñu war la accrédité. Waaye du ñu yem ci accrédité leen, dañ leen di taxawu, ndax jàpp nañ ne ñoom itam dañuy def si ab liggéey, waaye ay gan lañ ñuy màggal si, dañ leen war a berndeel, di leen taxawu. Am nañ ay barab yoo xamante ni fa lañ leen di dala, ay maison de la presse, waaye itam di leen toppatoo, accrédité leen, jox leen ay badge, xool itam organe bu nekk lim ba muy mën a dugal ci cérémonie officielle bi ñu dugal ko. Bu fekkente ne télévision buy direct la, bu fekkente ne rajo la wala site internet, lu ci nekk ñu xool lim ba nga xamante ni ñooy dugg foofa pour mën a jottali li xew, parce que ndax itam kenn mënul liggéey sans presse. Wax dëgg Yàlla, li xew Touba yëpp bu dul woon presse bi, kon ñi màggal si wut duñ ci xam dara.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ablaye. Waxtaan wi xam naa bu ñu ko toppoon tomb par tomb ba moytuwul fi la ñuy fanaan. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, bàyyi leen ngeen wéyal seen liggéey, di leen jaajëfal également ci seen collaboration ak presse bi. Télévision Futurs Médias ci sama kàddu moo leen di jaajëfal. Waa comité d'organisation bi, Serigne Mamor Amdi, Serigne Djili Mbacke, waa Rawdu yëpp ak ni ñu yombalalee liggéey bi. Ni ma ko waxee mbokk yi, xibaaru màggal gi tey rek dañuy taxaw Def suñu numéro bu njëkk ci màggal 2023, Grand Magal de Touba, dalalaat keneen koo xam ne sët la ko ci ku tedd ki, ndax mu ngi dëkk Guy Mbind, Serigne Maam Cheikh. Waaye xar kanamam yaakaar naa këru diine bu ñu dem, buñ leen laajee duñ leen ko présenté, ndax moom dafa def taxawaay boo xam ne dafa bokk ci sët yi jàpp ne danoo war a fexe ñun askanu Sénégal booloo doon benn. Bu ko defee liggéey bi fi maam yu baax yi bàyyi, puso bi bañ a réer ci suñuy loxo. Sëñ Maam Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la ziyaar.
Jërëjëf soxna Faty, maa ngi leen di nuyu ak ziar. Di wax bismillahi rahmaan alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Di santaat Yàlla rek bi ñu mayaatee ñu fekkewaat màggal gi. Di ko waajal, Yàlla nañ ci àgg ci bismillahi rahmaan, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Noonu la ñuy ñaanee mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi. Fas yéene ànd ak yéen incha allah ci ubbi teg plateau yi ngeen war a def incha allah fii ci dëkk bu sedd bi di Touba. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko dugg ci jàmm ak salaam, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf sëñ Maam Cheikh, ñu ñëw ci kuréel gi nga xam ne moom nga jiitu. Moom nga jiite, ñu baal ma, ak taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko, rawatina xew-xew bu mel ni bu amee, muy xew-xew bi gën a rëy ci Touba, muy Grand Magal. Mën nañ sax ne bokk na ci gën a rëy ci Sénégal.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Muy kuréel AIS, Association islamique pour servir le soufisme, mu boole tarix yi nekk Sénégal yépp. Ñu taxawaloon ko depuis 2014, àndoon ceeg ci ndigalu bokk sëriñ Sidi Al Mokhtar Mbacké. Xamoon nga ba mu njëkkee toog, discours bu njëkkoon wax, bëgguma dégg murit wala tijaan wala xaadir, ndax ñu ñëpp ñoo bokk ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaye gisoon sëriñ Abdou Aziz Al Amin tamit ci taxawaayam bi nga xam ne seet nañ ko, daa big ba ne boo amoon ñee dama leen koy rayal, ngir boobu xamoon nañ défi yi nga xam ne Sénégal mi ngi bëgg a jànkoonteeg moom. Ndax boobu xëy na lu baree bari li xew jamono bi xew doon, waaye ñoom comme dañoo am ay gis-gis, Yàlla di leen gisal, moo taxoon ñu amoon ci mbégte, boole woon ñu ànd nekk benn ngir nan lañ mën a fexe ba jàmmaarloog défi yi nga xam ne dañuy tàqale waaye duñ boole. Défi yi nga xam ne bu ñëwee liñ bëgg rek mooy mag ñu baax ñi seenub liggéey ñu xajamal ko. Te loolu yaakaar naa ñu baree bari gis nañ yi fi xew. Ba tax na ñoom xooloon nañ ko gis, anticiper ñu ne yéen comme ndaw ñi, jàngal nañ leen, yar nañ leen, da ngeen di jug ngeen ànd nekk benn. Ndax am na ci loo xam ne comme l'islam dañoo dimbali Sénégal, l'islam suufi la ñuy dund, tarix yëpp, muy murid, xaadir, tijaan, laayeen, ñëpp islam suufi la ñuy dund. Islam suufi mooy l'islam non violence, mooy l'islam pacifique, mooy islam bi nga xam ne jàmm ak salaam la woote. Moo tax gis nga réew mi Sénégal, alhamdulilahi rabbil alamin, boo gisee réew yëpp am ay jafe-jafe. Màkka gis nga dañu am ay jafe-jafe. Boo demee réew yi naar, Libye, Soudan, foo mën a jaar tey ci réew ba ci Égypte, foo mën a jaar ci réew yi naar yi am na ay jafe-jafe. Boo ñëwoon ci Afrique gi tamit fi ñu jege ne muy Mali gii, gis nga la fa xewoon, Boko Haram duggoon, nu mu tudd, Tumbuktu la fa njëkkoon xew, waaye nga dem Nigéria gis nga Boko Haram, nga dem feneen ak feneen, ba ci Mauritanie gi dañoo nekk ay jafe-jafe. Waaye pourquoi Sénégal rek, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dimbali leen. Dañ koy dégg rek waaye Yàlla bu ñu ko gis. Waaye ñun dund ci jàmm ak salaam, loolu li ko waral mooy ay mag ñu baax ñoo xam ne dañ doon woote ci jàmm, non violence dañ doon woote. Doon woote ci l'islam boo xam l'islam paix la et tolérance. Loolu nag bu ñu ko fi bàyyee, ñu dond ko suñuy baay, dond ko suñuy maam, ñun nag ndaw ñi kon bu ñu ñëwee war nañ koo téye suñu fukki loxo juróom. Moo tax ñoom loolu lañ gisoon booba. Moo tax ñu jàppale ñu ñaax ñu, ñu ànd nekk benn di wisaare l'islam suufi, muy l'islam paix, waaye di wax ndaw ñi, di leen sensibiliser ngir héritage bi nga xam ne wala patrimoine bi nga xam ne mag ñu baax ñu bàyyi nañ ko, fan lañ ma fexee téye ko. Te gis nañ ne wax dëgg Yàlla liggéey bu am solo la, ndax ñëpp gis nañ défi yi, gis nañ réseaux sociaux yi, gis nañ internet bi, gis nañ ñu bare bare bari ñoo xam ne buñ sañoon lii fi mag ñi baax ñu bàyyi duñ ko gis, te xamuñu ne mooy seen ndimbal, mooy seen njariñ. Ndax nit bala nga naan ne fa réew mi Sénégal bu amee jàmm, jàmm ci ngay tàll développement, jàmm ji ngay tàll leneen leneen. Nit loo bëgg-bëgg développement, loo bëgg-bëgg avancé te amoo jàmm, mënoo ko fekk. Ko weddi nga laaj réew ñu wël. Libye ngi ne ba fa maanaam Kadhafi nekkee, dafa avancé woon. Dëgg la, ñu bari dañ doon tax naan dictateur, dictateur, waaye tey waa réew ma boo doon def micro trottoir dina laaj ñoom ñëpp, bu ñu mënoon a yee Saddam fa mu nekk wala Kadhafi fa mu nekk, yëkkati ko ne nga kay jiituwaan, dañ ko def. Waaye buy dund jàmm mënu ko xam. Doomu aadama buy dund jàmm mënu ko xam. Moom la Sëñ Tuubaa doon wax naa nit ki buy dund jàmm xamul valeur jàmm, bala moo ko xam ne mu ñàkk ko. Kon Sénégal li ñu dund nii, alhamdulilah rabbi, grâce à ça ma ngi baax. Loolu nag dafa jot ñu préserver ko, téye ko suñu fukki loxo juróom, ndax jàmm am ko téye ko moo gën a yomb ñàkk ko di ko wuti.
Lu dul jàmm jàmm ko gën.
Lu dul jàmm jàmm ko gën. Macha Allah, tabarakallah. Ba tax na kon loolu lañ nekk di ci liggéey, liggéey boo xam ne sëñ Muntaxa mi gis nga ko bu ñëwee, kaddu yu rafet yi nga xam yëkkati woon na ko teg ko suñu kaw loos ngir ñaax ñu, ngir encourager ñu. Moom it xam bu baax a baax jamono, xam bu baax a baax défi, ndax damay wax ne gis suñu mag ñu baax ñi dañoo dox, dañoo wër, bokkuñu ñun sax, ndax ñun dañoo jàpp na rek xëy na internet jot na, da ngay toog fee xam ni nga xew, mais ñoom dañoo boole woon dox ba pare fekk jamono njëkk, fekk jamono tey. Donc ñoom li ñu xam ñun sax xamuñu ko. Fañ jaar ñun jaaruñu fa. Xam-xam bi ñu sàkk ñun xamuñu ko. Ba tax na ñu bari dañuy réeré ne jàpp ne xamuñu. Ah kay, li ñu xam ak a bari, fi ñu jaar ak a bari. Dégg nga Sëñ Muntaxa ay jamono fii Am na ñu mu doon wax ne leen bii fi ñëw di ko seet si, mooy leen li ngeen nekk nekkoon naa ci ba may toll ndaw. Nga xam ne parti PAI yaa ngi ko daan dégg si mu tax bokkal boobu ne mas na cee milité wu. Donc kon ñoom xam nañ jamono, dañu dox lu bare bare bare. Mag nag bu amee 90 at, ngay ndaw jàpp ne daa xamatul lu bari, yow yaa war a xoolaat sa bopp, yaa war a xoolaat sa doxalin. Waaye ñoom li ñu war a xam xam nañ te ñu war a nekk nekk. Heureusement nag, alhamdulilahi rabbil alamin, bañ amee ñoo xam ne danañ taxaw seen wet di leen jàppale ngir héritage bi nga xam ne moom lay mag ñi baax ñi bàyyi ñu téye ko, te ñu AIS ci loolu lañ nekk.
Ci loolu ngeen nekk ba tax na maa ngi koy wax, këru diine bu nekk jokk ngeen fa dem seeti leen. Tey jii lan ngay wax jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan?
Waaw, ci lay nekk. Moo tax ma ne non violence boobu tey fi ñu toll tey, ndax dañuy wax ne actualité dafa war a am, dafa am solo, ndax li ñu dund tey ci violence bu métti, li ñu dund tey ci xol yu naqar, li ñu dund tey ci nit ñi bañante. Waaw, fantasiro bi am, nit ñi bañante, dara warul ko lu dul violence, violence verbale wala violence boo xam ne physique lay doon, wala yaas billahi taala. Foofu la Sénégal toll. Donc nag kon jot na bu ñu nee Grand Magal Touba, ñu ko am ku mel ne Sëñ Touba, nga xam tey àdduna bi ñëpp xam nañ ko, te ñu bari liñ ko xamee mooy non violence. Kon jot na ñu delluwaat ci mbindum Sëriñ Touba. Bu ñu ci delluwaatee, jàpp naa ne ñun danañ jëriñ, ñun julli Sénégal, waaye képp ku dëkk ci réew mi da nga xam ne loolu dana jëriñ. Ndax non violence dëgg la, nit ñi dañ ko wax, waaye lu ci baree ba dañ ko umpale. Ndax dëgg la, résistance yi nga daan gis, wala boog ñi nga daan gis ñu daan xeex sax, lu mel ne boo demoon fu mel ne Inde, Mahatma Gandhi yaa ngi ko daan dégg. Defoon na non violence.
Non violence.
Martin Luther King defoon na non violence, defoon na ko. Waaye ñoom ñëpp seen violence dëgg la, am na solo, ndax xeexu àdduna xel moo koy xeex. Te lu ci ëpp solo dañuy gis ne boo defee non violence, Yàlla mën na la dimbali ba la nga bëgg, même boo ci jotu tey, ëllëg sa message mën naa jàll. Mais ñoom dëgg la, def nañ non violence, waaye seen non violence wute nag sax violence non violence bu Sëñ Tuubaa. Ndax dëgg la, ñoom def nañ non violence ba am nañ ci ay résultats, waaye dañu gis ne ñoom ñëpp dañ leen faat. Te bi ñu leen faatee, am na violence, ndax Martin Luther King bi ñu ko faatee, maanaam manifestation rëy am, ñu faat ñu bare bare bare. Mahatma Gandhi gis nga ko, dañ ko faatee tamit kasaalik, loolu moo am. Waaye ku mel ne Serigne Touba dafa woote non violence, malgré que dafa woote non violence, waaye non violence Yàlla di ko ci dimbali ba bi mu fi jógee jàmm ak salaam, lépp dana tekk, kenn manifesté wut, faatuñu kenn, reyuñu kenn ci ginnaawam. Nga xam ne kon loolu li ko waral nag mooy ni mu ko doon incarné bi Serigne Touba dund. Koo xam ne ay mbindam boo fa demee da ngay fekk mu koy gën a leeral, leeral mat sëkk, boo xam ne waxuma la non violence sax, waaye daana wax ne Yàlla metti sax. Waaye bi yee jaddi di sabil bilaa adat aw ilam aw alami, bilaa adat aw alami. Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga leeral yoonu yonent silence, leeral lislaam ci samay loxo, waaye nag bu mu ànd ak noonoo, bu mu ànd ak sax luy tax nit ki jooy. Waaw, lu ànd ak sax nit ki jooy. Aslahta xaal yi bilarti xaal yi bi di yàlla bilaa bukaay. Dégg nga, mu ne Yàlla ño defaral nga, yéwénal nga samay mbir, te laxasuma dem fenn, tukki ma dem fenn, mooy génn dem leneen ak leneen. Waaye Yàlla maa ngi lay ñaan nga gindi sama njaboot, waaye bu kenn jooy.
Jërëjëf.
Gis nga kon loolu non violence bi bu wootee. Waaye loolu yëmu ca, mu dolliwaat bi ko tubaab yi sax wax naan ko da ngay jihaat. Dégg nga Sëñ Tuubaa: axrajtumu naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani mujahid. Da ngeen maa génn sama réew wax ne damay jihaat. Lan la Sëñ Tuubaa lan wax ba du jihaat gi de dene wa maqaalukum inni ujaahidu sadiqun. Li ngeen wax ne damay jihaat dëgg la, waaye inni li wajhi llaahi jalla ujaahid, waaye man sama jihaad ngir jëmmi Yàlla laa koy def. Inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdal xadim wal muhaymin shahid. Waaye man sama jihaad maa ngi ko teg ci xam-xam ak non violence ak ragal Yàlla bokk. Nga gis ne kon message boobu la véhiculé. Waaye yëmut loolu, xam na ne ginnaaw bu fi jógee nit ñi ñi ko doon sonoon mën nañoo jéem a avancé wala jéem a fayu, waaye daa teel a leer ay mbiram, wax ne afawtu ani a'daay turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan las adfa'u. Daa leeralaat ginnaaw daan ne ah, ni ngeen xam ne kat noonu yi ma doon sonal, yi ma jàngat jàngat yóbbu ma ko yóbbu fu ne, maa ngi leen wax ne leen pardonné naa, baal naa ñëpp. Kon sama ginnaaw bu kenn fayu. Kon damaa jàpp ne Faat, soxna Fatou, Loolu bu ñu ko jàppee tey, téye ko nii tey, Yàlla mën nañu dimbali violence bi ñuy wax lépp ñu rek Sëñ Tuubaa, Yàlla mën nañoo def incha Allah ñu génn ak jàmm ak salaam.
Macha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maam Cheikh, ñu lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Lii nag introduction rek la.
Incha Allah.
Ci kanam wala yow boog yeneen bés yi di ñëw dinañ gën a mën a yaatal.
Incha Allah,
ñu lay jaajëfal ci sa collaboration.
Jërëjëf.
Ndax saa yu ñu la woowee nga wuy si ñu, te wuy si la buy ànd ak jërëjëf.
Wallaay, wallaay, amuñu Bis bi, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Mbacke, ñu jaajëfal ko bu baax a baax.
Merci, merci.
Ma dalal keneen koo xam ne itam waa Touba min nañ ko, Chérif mi ci ñetti abdu yi, te yaakaar naa ne solut bu sax saabu, ndax dafa am ay sponsor am yu ko gunge. Tey sol na ay ñetti abdum yu bees tàq, daal di ñëw wuy si sëñ bi, ndax itam berde rek solo ba rafet, ñu bëri itam dañ ko taamu. Am na ahlu jaayante ci ginnaaw ma ñëw amet ñaa ak Mor Xarma, moom ahlu xewlu la bokk. Chérif, maa ngi lay nuyu di la dalal. Teemaa wér ngànnaay bi màggal gi jàll.
Fii de du
wala fu ma amee rek occasion ma kii la.
Lu ne dafa am fu ñu ko war a waxee. Fii du barabu sa jikko ji, nëbbal sa jikko ji ba delluwaat Ndakaaru, waaw.
Jërëjëf Chérif, ñu ngi lay nuyu, waa ahlu xewlu.
Maa ngi Maa ngi lay fay, soxna Faty, di nuyu mbokk téléspectateurs yi seetaan télévision fu nu mën a nekk fii ci Touba, ci Sénégal ak ci bitim réew.
di la dalal ci sa dëkk.
Am mbégte lool teewaat fi.
Bi mooy sa ñaateelu édition, fàtte nga ko de. Xam naa at mu njëkk ba nga ñëwee, xale yi ca juddu woon léegi ay mukallaf lañ. Di wane rek ne yàgg na ñëw ci dëkk bi di Touba, ni mu koy defee également ci yeneen cité religieuse yi. Chérif, màggal ak ren gi itam, information comme ni ñu koy defee saa su ne ak rédaction bi, ñu fas yéene ci am taxawaay, coordonné ay plateau, waaye itam séddoog askan bi information yi, parce que centre Sénégal, bés yi ñu dëgmal, Touba lay doon. Lépp luy actualité daanaka incha Allah fii lañ koy jëlee, information yu bëri itam fii lay génnee bu soobee Yàlla.
Jërëjëf soxna Faty, ni nga ko waxee noonu la, parce que télévision Futurs Médias, groupe Futurs Médias de manière générale, maninam rek lay def li naan na woon fa woon la woon. Comme nag li ñu fi dajale moom mooy safar gi, annoncé nga déjà couleur yi, parce que gis na ni quand même depuis plus d'une semaine yaa ngi ci journal safar bi di ci def lu am solo, di ñu xamal lu am solo, ak rubrique yi nga xamante ne ànd nga ci ak ñoom Oustaz Modou Fall, ay Pape Anne, ñu def ci liggéey bu am solo. Li ci des it gis nga ko, muy rédaction télévision Futurs Médias daal di ñëw. Gis nga sànq suñ kilifa Birane Ndour mi nga xamante ne dirigé na délégation bi, xalif général des Mourides recevoir ko, sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké mi nga xamante ne mooy président comité d'organisation bi recevoir ko, ak kilifa diine yi nekk fii ci Touba yëpp recevoir leen, magnifier liggéey bi nga xamante ne GFM mi ngi koy def ci Touba, parce que je le répète, on a révolutionné ni ñuy traité màggal en termes de couverture médiatique, parce que gis nañ en tout cas avant TFM di juddu ni ñu doon defee télé. Fii ngay gis par exemple bu màggal jotee, ñu déplacé programme yëpp indi ko fii 24 heures sur 24 non stop, ngay def li nga xamante ni quand même moom mooy direct ci ay formes yu bëri yoo xamante ni quand même pour informer ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe yi ñu nekk fii, rawatina diaspora bi, parce que dañoo nekk ci réew moo xamante ni Sëñ Touba lim liggéey yaatu na yaagoo xamante ni foo dem ci monde bi am na fa taalibe, te taalibe bi li doon sagoom, mébétam moo doon mu teew Touba, mais suñu borom moo def ñëpp mun ñoo teew. Ba tax na ñi nga xamante ni quand même ñi ngi ci bitim réew it ñuy seetaan télévision Futurs Médias xam ni dara du leen ump ci li nga xamante ni moom mooy màggal.
Bu soobee Yàlla, tey lan moo fas yéene doon seen taxawaay lu jëm ci wàllu information?
Waaw, xam nga 2023, bien sûr, parce que bu ñu ñëw ci wàllu information, xam nga màggal gi déjà dafa am benn cachet bu particulier, ndax dafa ñëw fekk ci biir nawet bi.
atum 2023.
Yaa ngi ni gis nga ndox maa ngi nii di ti sama kaw, muy xéwal goo xamante ni dañ koy sant Yàlla sunu borom. Gis nañ également ci wàllu côté yooyu itam bëgg nañ ci def taxaw seetlu bu baax a baax ak les acteurs, maanaam ci wàllu assainissement, parce que taw warul tax nit ñi di tiit. C'est normal, dafa war di taw, parce que taw mënul ñàkk, surtout zone bi ñu nekk ci Bawol nga xamante ni quand même zone agriculture la, te mbay bu amut nit ñi duñu am lu ñu dundee. Donc forcément il faut qu'il pleuve. Mais bu tawee nag, je pense que warul nekk nit ñi di ci tiit wala mu nekk contrainte ba tax na nit ñi di ci jaaxle. Ba tax na kon ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàllu assainissement, ñi dénk aussi wàllu ndox mi, parce que Touba dañ koy waxee chaque jour défi la, maanaam ñu amal màggal goo xamante doo dégg ay pénurie d'eau, parce que forage yi nga xamante ni c'est plus d'une trentaine, ñu ne gouvernement bi def na ko fi et cetera. Il faut ñuy évaluer li nga xamante ni également kilifa yi ñoom lañ ko dénk muy nguur gi, parce que seen rôle li nga xamante ni quand même moom mooy pouvoir public yi, moom mooy di taxawu askan yi, parce que moom moo tax ñu fal leen. Te loolu suñ leen falee aussi il faut ñuy évaluer di xool li tax ñu fal leen, ndax ñi ngi koy defam déet. Ba tax na ak les différents acteurs, surtout les services de l'État, parce que yu mel nii bu amee day am déjà CRD boo xamante ni gouvernance fii ci Diourbel lay amee, après ñu yaatal ko ba fële nga xamante ni moom mooy ca ministère de l'Intérieur à Ndakaaru. Même le ministre dina ñëwaat fii ak comité d'organisation bi, ñu évaluer waat li nga xamante ni quand même moom mooy engagement yi gouvernement bi jël. Su ko defee kon màggal gi mën a jaar ci yoon, étant donné que ñi ngi annoncé d'ici jeudi l'arrivée du président de la République Macky Sall, mu nar a nekk quand même.
Foofu laa bëggoon a ñëw sax, balai des politiques.
Ah, bien sûr.
Période bii la.
Période bii la, parce que day moment yoo xamante ni comme ni nga ko waxee, am mbooloo dafay daje, te ki nga xamante tamit moo ñu fiy indi teewal fi Serigne Touba muy sëñ Mountakha Mbacké, ku ne xam na li naan régulateur social moom la. Ndax Sénégal traversé woon nañ fi ay moments yu métti ces derniers temps, mais gis nañ implication bi nga xamante ni dugal na ko ci ba nga xamante ni gis nga mbir yi commencé na dalaat fii ci Sénégal, te loolu quand même moom mooy taxawaay bi mu taxaw muy lu am solo. Gis nga opposition bi dem nañ fa bërki dem mu recevoir leen, jël tàndarma jox leen, ne leen bu ngeen demee jox leen ko Ousmane, mu daal di dakkal li nga xamante ni mooy grève de la faim bi. Njiitu réew mi itam président Macky Sall yàgg na ko di ko fi dalal. Xëy na bii tamit li ci particulier mooy bu mu jëm, ndax ku ne xam na ni quand même day tàggoo, ñu jëm également ci ay élection. Ñu jàpp ni quand même ñi fi ñëw it loolu la ñuy yootu, am nañ ci droit ñëw kilifa diina yi recevoir leen et cetera. Mais li am solo rek ñu xam ni Sénégal moo ñor ñëpp.
Muy ñi nekk ci opposition bi, ñi nekk ci pouvoir bi, ñu jiital li nga xamante ni mooy intérêt Sénégal, jiital également jàmm, parce que ki nga xamante ni quand même moo fi teewal Sëñ Touba, encore une fois, ci jàmm lay dox di ko jëfee. Moo tax gis nga gone yi sax naan mbégte mi, ndax foo gis mi ngi wax reetaan, te lépp dem ci sutura la koy def, parce que am na yoo xamante ni kilifa diine du ko wax ba def ba pare di ko wax ci média ñu koy xam, mais li nga xamante ni moom lay nasaka nocci di ko régler ci ay conflit te kenn yëgut, moom moo ëpp foofu. Ba tax na kon ñoom amul benn compte boo xamante war nañ ko rendre ab taalibe, rawatina ñun ñi nga xamante ne ay taalibe lañ. Kon nañ bàyyi ku nekk place am, ñoom seen place mooy fa nga xamante ni quand même seeni maam fa lañ leen teg, ñuy wéyal tarixa bi wéyaay bu am solo boo xamante ni quand même moom moo tax ñu teg fi. Donc mbégte moomu ci lañ bëgg a nekk encore une fois, parce que comme ni ko sëñ bi sàkk woon, moment de fête la, ndéem sax kon am na loo xamante ni endurance la mu daal di koy dund, ndax nasaraan bi nga xamante ni 1895 jël na ko yóbbu ko foofu ca Gabon. Gis nga ko lam ko teg, mais gis nga sëñ bi nee na ñu santal ko sunu borom, jàng fi kaamil, jàng fi xasaayit, indi bernde yi. Loolu quand même muy fête goo xamante ni ñëpp ci yéemu, muy ay sénégalais waa bitim réew, ndax xonq nopp sax di nga ko gis fi nga xamante ni moom mooy Touba, ñëw rek gis ngis ko immense œuvre ba sëñ Touba. Ñoom it ñu bëgg cee taataan, ndax Yàlla bu la mayee dara faati, da nga ciy profité. Sénégal Yàlla dañoo may sëñ Touba, nañ ci profité, buñ sàgganee keneen dana ñëw jël ko, te loolu sàggante weesu ko.
Jërëjëf, jërëjëf Chérif. Kon ñu sant la bu baax di la gërëm. Xam naa ñu dig la daje kon ëllëg incha allah.
Incha allah.
Information bi bu ko defee nga topp ko ni nga koy defee saa su nekk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Ak waa rédaction bi nga àndal, Chérif Dia moom mooy coordonnateur de la rédaction, mu ànd ak moom it ak délégation bu am solo ñëw Touba, bokk ci équipe bi ñuy gunge. Sànq maa ngi koy laaj bi mooy ñaateelem édition, nee na fàtte na ko ndax dafa tàmbalee naax.
Parce que boobu ay tuut tànk lan faati bi ñu ñëw, voilà, bi ñu fi ñëw fii boobu ay tuut tànk lan fi lañ doon ñëw ci résidence bi quand même di fi def loo xamante ni boobaak léegi comme ni nga ko waxee.
Yokkute.
TFM ñuy sant ñëpp nag, suñ kilifa yi nga xamante ni en tout cas boobu ba léegi confiance bi ak ñoom it liggéey bi yaa ngi nii, njagaa ngi na la de l'autre côté defar plateau yoo xamante ni su paree encore une fois nit ñi am mbégte loo xamante ni quand même moom lañ leen di servir ak l'équipe technique quand même derrière Cissé, ah taalibe Mor Xar moom it Pastef am na solo trop. Ak ñi nga xamante ni ñoom Ahmed Nia, en tout cas ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm une fois yu bu amee. Ñii depuis une quinzaine d'années on est ensemble quoi, yi bu amee ñooy ñëwandoo fii ci Touba di defal liggéey bi, mooy loo xamante ni quand même Pastef ak dëggu rek moom moo wóor. Mi ngi taw na fii ci Touba nag, mais bu mu tere nit ñi ñëw, nañ ñëw, parce que taw xewal la. Te incha allah rabbi nañ xuus, sëñ Touba jar na lu raw xuus ci ndox ngir quand même daal di barkeelu ci li mu def.
Jërëjëf Chérif, tey dafa daanu leer. Ni mu ko waxee noonu la, ku tedd ki jar na yeggaayu, waaye itam daal di daagu ci taw bi, sant le si ko boromam ci Touba Mbàkke gii ñuy àddoo. Chérif, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ëllëg incha allah dinañ àndaat ak yéen, àndaat ak Chérif ak waa rédaction bi, di ñaanalaat ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, suñu borom gën koo fa yàggal, gën koo wéral, gën a dëgëral taxawaayam, mu mën a yaatal àggale liggéey bi nga xam ne moom la soobu, te liggéey bi lépp di njëriñ. Ndax ni ko Chérif waxee, ñun amuñu ñu dul suñu kilifa diine yi, amuñu ku dul Sëriñ Muntaxa, borom mbég mi. Bu reetaanee ñu reetaan, bu ñu ko xoolee dañuy bég. Kon bu ñu wootee sant tombeek ayam, ñu am tawféexu jamononte ak moom, dañuy sant bu baax di gërëm, waaye itam di ko ñaanal, di wax mention spéciale à notre équipe technique. Ibrahima Cissé mi ngi ci ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ahlu Jaayante. Tey Ahmed Niang moo jiite kuréel bi ak Mor Xarma toog bu Serigne Fallou, Abdourahmane. Ñi ci des nag ngeen baal ma ndax lumière bi dafa mel ne gisuma bu baax a baax, waaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ak itam waa régie nekk Dakar, ñoom Fatima ak ñeneen ñu ñu nekkal, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Sant sunu téléspectateurs yi nga xam ne dañuy safoo di ànd ak ñun ci programme mu Màggal Touba édition 2023. Ma leen wax ne Télévision Futurs Médias dafa indiwaat ay innovation yu bees, fas yéene ànd ak yéen en route vers 18 safar fii ba 4 fan ci weeru sattumbar di altine bi ñu dëkkmal. Lépp li xew fii ci Touba incha allah dinañ ko ànd ak yéen fu leen mën a nekk ci àddina. Di ngeen mel ni yéen a ngi biir Touba, ndax di ngeen dund en direct Grand Magal de Touba. Ñu fanaan jàmm ba ëllëg incha allah.